Vous êtes sur la radio de l'Espérance 95.2 FM.
Laaw dina xëy bés dikkale ñu, laaw dina xëy.
Réewum Sénégal daal di nekk ci naqar jamono ji, ginnaaw bi nga xamante ni lu matul 2 fan ñaari kilifa diine daal di génn àdduna. Ki si njëkk di porte-parole bu xalif général des Tidianes, di Pape Malick Sy, mi nga xamante ni moom moo génn àdduna ci àllarba bi. Tey ci àjjuma gi nag, ñu daal ñuy xamal ne ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di xalif général bu Thiénaba, moom tamit dafa daal di génn àdduna. Mu bëri nag ay nit ñoo xamante ni yëkkati nañ ay seede jëmle ko ci ñaari kilifa yooyu, rawatina ki nga xamante ni moom moo yoroon kàddu xalif général des Tidianes, nekkoon koo xamante ni da doon boole li nga xamante ni moom mooy kër kilifa yi, ndax saa su ne da doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ni da doon rafetal diggante yi. Moom mu nekk caati Serigne Babacar Sy. Serigne Pape Malick Sy nekkoon at yi weesu ki nga xamante ni moom mooy yoroon kàddu njaboot googu. Moom nag daal nañ ko daal di jébbal boromam démb fa nga xamante ni moom mooy njadaxum, ca watu magam bi nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Délégation bu am solo nag daal na fa am jógee ci xalif général des mourides, te kii Serigne Bassirou Mbacké demoon fa doon na jébbal seen njaal. Waaye tamit mu mel ne kilifa gi nga xamante ni moom moo génn àdduna fa nga xamante ni moom mooy Thiénaba, moom tamit daan nañ ko jébbal ci boroomam tey jii. Pape Malick Sy nekkoon ku jox gëdd kilifa diine yëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa jàngo bi. Yàgg naa di dem ci kilifa yooyu, rawatina benn mees boo xamante ni moo amoon ca paroisse bu Martyrs de l'Ouganda. Démb nag mbooloo mi teewoon fees fa loolu ci rob bi nga xamante ni ñi ngi ko doon rob kilifa googu, ba kenn mënatul tee sa bopp, ndax ñëpp dañoo jàpp ne Sénégal daal dinay ñàkk ñaari kilifa, muy Pape Malick Sy ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ahmed Tidiane Seck, nekkoon kilifa bi nga xamante ni moom moo nekkoon ca Thiénaba Niassène. Moom Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi ngi juddu ci atum 1930, nekkoon juróom-ñaareelu xalif bu Ahmadou Ndack Seck. Gaañu tey jii ci booru 3 heures du matin, ginnaaw bi nga xamante ni yàgg naa tëdd ci ab feebar. Ki nga xamante ni nag moom mooy doomam di Serigne Cheikh Mouhamed Seck daal dinay xamal ne tey jii dinañ ko daal di jébbal boroomam.
Yàlla mooy jox jaam bi, mooy xañ jaam bi, mooy borom sañ-sañ bee buur Yàlla yaa moom.
Vous êtes sur la radio de l'Espérance 95.2 FM.